Dina du damay tëj fii rek, damay kii. Kooku bu taxawee ëllëg ne la caisse noire waru fee am, ah mais war nga ko nangu. Te nag nañu dimbale rek, parce que Pastef, man day jot naa ci cotiser, jot naa ci cotiser ba may jàppale président Ousmane. May attirer attention nit ñi nag, du ma membre Pastef, au ma carte de membre Pastef.
Jàppale woon nga leen.
Benn groupe lañ ma dugal. Te ka ma dugal mu ngi may dégg, du ma wax lu amul. Muy Tahir Fall. Moo waaxu ak tànkam ba ñëw sama kër ne gis naa ni sa doxalin ci wàllu réew mi, am nga place ca Modap.
Nga dugg.
Am nga place ca Modap. Mu invité ma ndogu ak sëñ Idrissa boobu nekk Thiès, du Idrissa Gaye.
Mouvement des doomu daara de Pastef.
Déglu ma rek, mu invité ma ndogu fii ci Sacré-Cœur, ñu dem, mu présenté mu góor gu sell. Damay fàtte sant wi, Idrissa la tudd, sëriñ Idrissa, su ma juumul taalibe sëñ Cheikh Salihu la. Présenté ma ko. Bachir, loolu moo ma taxa waaxu dem dugg ci Modap.
D'accord, imam.
Xam nga Modap bi ma demee ba xool samay position nii, comme nii ñu def Khoureychi, man dama dul ubbi sama làmmiñ di ko wax, mais moom lañ ma def Modap.
Daa génne.
Damaa jekki ba mu yàgg rek, xool kii bi rek, gis ni génn nañ sama tur.
Alors imam, waxtu wi daanaka xoj nañu, dernière question ah.
Waaw.
Tey jii
Déet, Modap boobu ma tudd, da ngay bàyyi ma eggale.
D'accord, mais do
Génn nañ sama tur. Mais man damaa dem ci média di ko wax, maa ngi koy soog nga.
D'accord, mais sànq dama dégg bi ni door.
Ka ko génne, xam naa ko, ku doye di la. Il ne représente rien du tout. Xàmmeewul mbindum ndeyjoor ak càmmoñ sax.
Xam naa boobu gis nañ que ne yaa ngi leen di yaa ngi de bokkut ak ñoom gis-gis ci.
Déedéet, du affaire bokkut ak ñoom gis-gis. Du affaire bokkut ak ñoom gis-gis.
D'accord, mais
Affaire barbare la, affaire koo xamante ni xamu nu ñu koy tuddeeti ci français wala nu ñu koy waxee. Xalaatu ak jëfinu mbaam àll la. Waxe wuñ pour maire de.
Barbarie nga bëgg a wax.
Barbarique.
Alors Imam Ababacar Ndiaye.
Yooyu du parti. Yooyu du parti bu ñu structuré. Loolu nag moo bëri ci Pastef.
Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, sànq da nga dégg sa kàddu bi ngay door, nga ni ma motul ndaje mbooloo moo xam ni ay ngone rek fa nekk wala ay mag kase. Barki démb gis nga le début de vente de carte jëm ci Pastef. Xanaa nag tey imam, golo loo ko bañ bañ nangul ko ak mën a dawam wala li nga xam ni mooy nekkinam gu am solo. Tey jii waa Pastef nangul nga leen lëkk loo ko bañ bañ nangul gudd noppam laa bëgg a wax. Tey jii nangul nga leen ni ñoom moom la force populaire, ndax vente de parti ba de carte bi gis nga militant yu bëree bëree bëri ñëw jënd, mag, jigéen, góor, ndaw, tout ça. Nangul nga leen ni ñoom moom force populaire du Sénégal.
Léegi ma laaj la.
Waxtu yi xoj nañu imam nag, dégg nga.
Yan mécanisme, yan baromètre la ñuy teg pour xam ni ñii ñoo occupé lii nga wax léegi?
Jënd nga carte membre.
Man?
Non, waxuma yow de, dama ne moo lan nga bëgg a xam, lan la xam ne jënd nga ko.
Non, maanaam yan baromètre moo ñuy jox ne ñoom ñoo teg loxo ci wàllu popularité? Ablaye Wade mobilisé na fi ne 3 millions la. Dama la koy wax, dina ko répéter. Grand kii stade bee ñu demoon bërki démb, weesuwul 30 000 personnes, 250 000 laa gis ñu bind. Ablaye Wade fii la ni 3 millions, bañ demee élection ñu daaneel ko.
Benn jour.
Beneen bi ci des nag, seen carte yii ñuy jaay tuuti, ba ma ko mënee génneel, gis naa ci koo xamante ni ci ñoom la bokk. Inscrire na quatre fois.
Comment ça?
Barke Seydina Muhammad, génneel ma carte yi tuuti. Seen carte yi, maa ngi woon ak vidéo bi. Est-ce que dama la ko naroon a partager pour ñu dugal ko ci émission bi? Mu ne leen seet la, seetaat leen seen plateforme bi ngeen def, ndax maa ngi nii inscrire naa quatre fois. Xam naa peut-être c'est waaw, lii Ousmane yore nii ak ya ñuy def noonu ba génn kii, mais bu dul boobu sax, bu dul boobu.
Dafa am électronique. Am physique.
Électronique bi. Xam nga kii baal kii nu ñu koy tuddee, Mafal bi nekk États-Unis.
Waaw.
Mais inscrire na ci ñetti personnes yoo xamante ni existé wuñ.
Comment ça?
Xam nga IA dafa avancé benn avancement boo xamante ni doo comprendre. Ma ni la lii seen carte yii, gis naa ci ku ci inscrire quatre fois, te dañ ni boo inscrire benn yoon, c'est fini.
C'est fini.
Boo ñëwee da lay rejeté waat.
Oui.
Quatre fois gis naa ku ko ci inscrire. Lii bu dee mooy seen nattukaay, on verra.
Oui, on verra kay. On verra.
On verra.
Mais yow Mais Mais bu dee en terme de mobilisation, jour bi gis nga seen siège bi, mbooloo mi ñëw song ko, ñëpp bëgg a dugg jënd.
Ñu ngi ci kanam. Lu nekk ci kanam.
Imam, maa ngi fa woon, c'était.
Ma ni fii mobilisation ku ko am dafa fekk nga génne say poche.
Nga woo say nit. Waaye ku nekk premier ministre, nga am fonds 1 milliard 700 millions. Ngay am ñoo xamante ni yaa leen di jox, yaay fayal seen njàngu, mën naa ko nangu loolu. Yaay fayal seen njàngu doom. Am ñoo xamante ni yaa leen di faj, yaa leen di jox xaalis. Am ñoo xamante ni yaa leen di leen lijjantil.
Gis militants yi, xool militants yi.
Maa ngi ñëw di leen lijjantil. Lii du Pastef. Mooy gis nga militants yi, lii dafa yaraax ci Pastef. Boo ko comparé ak terrain basket bi, dafa yaraax ci Pastef. Yow yaa nekk premier ministre. Yaay def nangam, yaay def nangam, yaay def nangam. Mais buñ la waddalee ci premier ministre, yaa fal diw, yaa consulter ministre yi. Mais xanaa nag ministre bu mu mënti doon, buñ nee Khady Diène Gaye, Khady Diène Gaye moom turam moo ma gën a jege, c'est pas parce que dama ko yeb wala leen, turam moo ma gën a jege. Xanaa bu Ousmane wootee, dana war a am benn njaganjaay bu mu war a débarquer, indi sotti leen fa. Bu ko defee loolu politique la, yàggee nañ ko ñun mobilisation. Fifi lu mu def Parcelles Assainies, Fifi mu ngi soog a mobiliser. Lu mu def Parcelles Assainies?
Gis nañ ko.
Du baromètre doolu. Gis nga masse silencieuse bi toog te yor seeni xel ci biir kër yi. Ala kulli xaalin bés ngi ñëw danañ jàkkaarloog ñooñu. Su boobaa nag bu ñu taxaw ne noonu niñ ko yaakaare woon ak ni mu demee du nii.
Waxtu wi jeex na taak. Sama dernière question, imam Khalifa Ababacar Ndiaye, bu dama ko bëggoon a kee sax, mais faa ma laaj la ko. Diomaye, président Diomaye mi ngi dépastifier Dépastifier li nga xam ne moo di administration bi, di dàq li nga xam ne mooy directeur Pastef yi.
Tifié.
Est-ce que loolu rafet na ci ànd bi waran ban amee ba léegi, malgré jafe-jafe am na diggante ak Ousmane Sonko, ndax y a une relation boo xam ne en dehors moom ak Ousmane Sonko am na ko ak ñooñu?
Benn gannaaw du toogandoo ci ñaari chaise.
Loolu dëgg la.
Benn gannaaw du toogandoo ci ñaari chaise. Di gëm Seydina Muhammad.
4 minutes moo des.
Waaw, gëm Seydina Muhammad. Da ngay bàyyi ànd ak moom la nga xamante ni ci la ko Yàlla jox, nga appliqué ko. Waaye di gestu feneen non, loolu amul. Loolu c'est pas sérieux sax. Ñoom nangu luñ ko seen bopp ba pare di ko xalabe keneen. Ñoom dañ ne Pastef rek. Xuree si dem ñu invité ko meeting, ñu dàq ko illégalement.
Daa ngarale lañ wax.
Ngarale, moom moo leen wax dafa ngarale, moom dafa taxaw ne ngarale naa.
Ah, mais mënoo nekk Pastef di dem meeting, di dem convocation bu jëm ci.
Mais mënoo nekk ak Jomaay, Jomaay jël la pour ngay liggéeyal askan wi, Jomaay tax ñu lay fay, Jomaay jox tax ñu jox la, mettre la dans des bonnes conditions, ngay wëlbatiku di jël koo xamante ni suba ngoon mu ngi pousser ak njabootam ñuy saaga ak di xas Jomaay.
D'accord.
Nga ne nañ la fa bàyyi nga toog. Yow ngor sax moo la mayatul nga war a toog foofu.
Jërëjëf, sant naa la, gërëm la, waxtu bi.
Ngor wala deretu gor bu amee rek moo la mayatul ngay war a toog foofu. Da ngaa war a dem.
Jërëjëf.
Balaa muy jot.
Sant naa la, gërëm la, xam naa la ci xaju ci. Jeex na.
Li duuf ci nag wi yëpp xajandoowul.
Tey moom.
Xajandoowul ci cin li. Yàlla nañu Yàlla jàppale, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla ñu dellu siwaat xel yi te bàyyi yàqante bi. Gis nga président Diomaye wax na ko, nee na yoon wii Pastef jël, bu ko wàccul, ci dellu gannaaw lay jëm te doo dem kanam.
Jërëjëf.
Et ça commence.
Jërëjëf imam, booba de incha Allah.
Ça commence léegi. Defaraat leen toogaay yi rek. Ngeen defaraat jikko yi te ngeen muñ ba ñu egg 2029.
Jërëjëf imam.
Waxoon naa la fii ne la Waxoon naa la fii ne la, moom laay tëjee.
2027, jërëjëf.
Tuuti nga baal ma rek, moom laay tëjee. Waxoon naa la fii ne la procès de loi bii ñuy tëb di dal naan voté nañ ko léegi, président nangam nangam. Gis nga mbër ma ba mu jàngalee doom ja ne ko booy dem di bëre del wax da dencoon na du.
D'accord, waxoon nga ma ko.
Waxoon naa la ko.
Xaj na fi, xaju fi.
Ba mu eggee di ko jaay reewande xamadi ak di wër ci plateau yi kenn xamul ak di jaay ne mënum la mu la mu roof la duubi rek.
Jërëjëf.
Moo indi lii tey.
Khalifa Ababacar Ndiaye.
Ñu ngi sant ñëpp.
Jërëjëf.
Di gërëm ñëpp. Di ñaan Yàlla Sénégal, yàlla na Yàlla gën ko teg ci yoon.
Jërëjëf.
Di féliciter encore Mimi Touré. Xam naa ni am na ñoo xamante ni buñ déggee lool rek ne waaw, ma ngay fer njaayu Mimi Touré. Man su may du ma fer njaayu nit ba si su ma la soxlaa, nga yore lu ma soxla, damay dawal sama oto ba ñëw sa kër fekk la fa.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi koy renouveler li nga xamante, ñu ngi koy féliciter ci li nga xamante ni président de la République teg na ko ci loxoom. Mate ko moo tax Yàlla na ko cat seexlu.
Jërëjëf.
Beneen bi ci des, président fi mu nar a jëmale réew mi, Yàlla na nekk sax li gën ci réew mi.
Jërëjëf.
Te ñu am nañ ci yaakaar. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jéggal ñi may saaga, di jéggal ñi may xas.
Di ñaanal ñi nga xamante ni ay soppe lañ. Da nga xamante ni tabaarakallaa bu ñu gisee ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla teg Sénégal ci yoon te indi la ñuy wax waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa.
Jërëjëf imam.